Leen di jaar, di leen jógee, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen dal jàmm ci page bi. Ku nekk gan rek nga abonné te may ñu doole. Donc tey application yi ñu leen andil mu nekk quatre application yu ama am solo, sama gars yi. Donc fekkee da nga yor iPhone moom, wax dëgg Yàlla, pour man quatre application yi war nga ko mun a télécharger sa téléphone. Donc application yi bari na lool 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 lool. Mu nekk quatre yoo xamante ni dinañ leen ko wan leen bu ci nekk lan lay jëriñ ak lan lay def. Donc gars yi, comme ni ñu leen ko waxee, ñu ñëw ci première application bi. Première application bi moom ngeen di gis nii. Donc application yëpp maa ngi koy def ci suufu description bi, mooy lien yi, lien application yëpp. Bu la neexee tamit ngeen xool tur yi, ngeen dem ngeen télécharger ko foofu noonu. Première application bi moom ngeen gis noonu ci pegg bi, tur bi. Donc application bi pour ay fond d'écran yu nice la. Gis ngeen bi ma def fond d'écran nii, ci application bi laa ko jëlee. Donc bu ñu duggee ci biir, gis ngeen ko, lii nii lépp ay style, ay photo yu nice la yoo xamante ni vraiment ay fond d'écran yu nice yoo xamante ni mën nga ko télécharger te gratuit la. Boo ñëwee fii nii, gis nga, boo duggee fii nii, donc fii boo duggee ay carpeta yu nekk la, donc bu nekk ak ay style am, donc bokkuñu quoi. Gis ngeen ko, yow yaay choisir bi la neex. Donc bari na lool te mun nga ko télécharger gratuitement, amul fay, amul dara. Donc gis ngeen ko fii nii, kër yi bari na lool, carpeta yi bari na. Yaay dem ci bu la neex nga télécharger ko. Gis nga, bu ma jël bii nii, bu fekkee bii moo la neex, da nga koy laal ni, nga xaar 3 secondes, après mu ñëw. Gis nga ko, nga cliquer ci digg bi noonu. Gis nga ko, day télécharger te day gaaw lool. Gis nga ko, yegg si na. Léegi ñu dem ñu xool ko ci photo bi. Gis ngeen ko, mu ngi nii, mu ngi nii suñu galerie. Léegi boo ñëwee si partage bi nii rek, da nga koy mën a def fond d'écran bu nice. Donc gars yi, vraiment application baa ngi noonu, am na solo. Ñu ñëw ci deuxième application bi. Donc deuxième application bi moom lañ leen di présenter nii. Gis ngeen ko, .1.1.1 moom ngay bind boo demee App Store. Application bi lu muy jëriñ pour protéger temps bi nga xamante ni yaa ngi connecté wu. Donc application bi day accélérer connexion te daa ànd ak VPN. Mu nekk application bu baax a baax a baax a baax a baax, sama gars yi. Vraiment bii moom yaakaar naa def naa ci deux fois vidéo si sama page TikTok bi. Gis ngeen ko, boo ñëwee pour autoriser ko, da lay yóbbu ci paramètre bi, nga dugal sa code pour mu accéder foofu. Voilà, gis ngeen ko. Après nga def permettre, donc nga activer fii nii ci digg bi. Donc gars yi, vraiment application bi moom baax na. VPN yi nag bari na lool, mais application bi am na sécurité te baax na. Gis nga ko, mu ngi noonu ci kaw. Donc vraiment gars yi, daw leen ngeen télécharger application bii nii te am na sécurité. Te lu ci gën a neex mooy virus yu nekk téléphone bi yëpp da koy dégager. Donc vraiment gars yi, application baa ngi noonu, daw leen ngeen télécharger ko. Ñu ñëw ci troisième application bi. Troisième application bi tamit lu muy jëriñ mooy yéen ñi nga xamante ni da ngeen di bëgg di def vidéo TikTok wala yenn vidéo yi naa si nga bëgg di accélérer vidéo bi. Gis ngeen ko, application baa ngi ni, ñu indil leen photo tur bi ngeen xool ko. Donc lu ñu affiché ko foofu noonu. Donc mu ngi noonu. Léegi application pour yéen ñi nga xamante ni da ngeen di def vidéo, ngeen bëgg côté bii di gaaw, côté bii di yéex ak affaire yooyu noonu. Donc moom la. Voilà, gis ngeen ko. Boo ñëwee da ngay ñëw fii nii, après nga sélectionné photo yi wala vidéo bi nga bëgg. Donc boo jëlee, bu mu jëlee vidéo bi, voilà, léegi da ngay ñëw fii nii, moom nga xaar ko tuuti mu chargé. Mais nag daa am publicité, mais application bi moom vraiment baax na. Donc gis nga ko fii nii, boo ñëwee am na yu ñu personnalisé ba pare, mais boo ñëwee fii da nga koy mën a defaral sa bopp. Boo laalee fii côté bi, boo ko wàccee nii mooy yéex, nga ajaat sa kaw sa loxo ca kaw nii mooy mu gaaw. Vidéo bu toll fii nii day yéex, bu tollee waatee fee ne day gaaw. Donc yéen ñi nga xamante ni moom vidéo TikTok da ngeen ko bëgg lool wala yeneen vidéo yi, donc application bi dina leen arrangé lool lool lool. Boo paree nga enregistré sa vidéo. Gis nga mu ngi nii di enregistré wu ci suuf ni. Gis nga enregistré wu na ni. Boo demee ci galerie bi, ni nga ko defaree fii noonu nga ko fay fekkee. Léegi ñu ñëw ci troisième application bi. Voilà, donc boo ñëwee ci beneen application, troisième bi, xaw ma quatrième bi, donc damaa juum. Quatrième application baa ngi nii, sama gars yi. Application bi lépp loo soxla ci Telegram ci nit ki, ci Instagram, kon ci Instagram nit ki rek da nga koy mun a am, moo xam photo profil am la, moo xam télécharge lépp lu mu dugal ci Instagram am. Donc application bi mu nekk gratuite. Gis ngeen application baa ngi nii. Boo ñëwee ci barre de recherche bi nii, mun nga bind maanaam turu nit ki la neex ci Instagram, wala bu dee wàll man ma jël bii nii. Donc vidéo la rek dama koy wane moo tax. Léegi boo ñëwee fii nii, da lay permettre nga ubbi sa compte Instagram bi fii nii. Voilà, donc boo defee accepté nii, Voilà, donc fii nii da ngay dugal sa tur Instagram bi ci kaw. Boo ko bindee, xaaral ñu bind ko tuuti. Voilà, donc boo ko bindee nii, après nga dugal sa mot de passe bi nii ci suuf. Boo dugalee mot de passe bi lépp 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 ba mu yegg, après nga continuer. Voilà, léegi boo cliquer fii, léegi day ñëw, da la koy signaler fii nii sax ci kaw. Gis nga ko, mu ngi noonu. Léegi jeex na. Boo defee retour ci application bi, gis nga ko fii nii, da ngay mën a gis historique yi ak yi mu mujj a publier, vidéo yi lépp ngay gis. Donc gis ngeen ko, boo cliquer fii, gis ngeen ko, lii lépp moo nekk ci compte. Donc fii lépp loo soxla ci compte nit ki rek, boo duggee fii da nga koy mën a télécharger. Nice, lépp loo soxla daal, abonné yeeg loolu noonu, lépp loo ci bëgg, boo ñëwee fii, gis nga, boo ñëwee ci trois points, boo ñëwee fii nii, da nga koy mën a télécharger vidéo bi. Nice, vraiment gars yi daal, am na application bi am na solo. Donc yéen ñi nga xamante ni da ngeen di soxla yenn vidéo yi ci Instagram, donc di ko télécharger, di ko dugal feneen, application bi tamit dina leen arranger lool. Voilà, donc mu nekk application bu baax boo xamante ni daal vraiment gars yi mooy lool. Temps yi nag suñu page TikTok dañuy wàññi vidéo yi, vidéo yi yëpp fii lañ koy dugalaale en attendant, incha Allah. Donc gars yi, gis ngeen fii, boo ñëwee pour xool photo profilam bi, gis nga ko, profil bi day ngande lool fii nii. Donc mu ngi noonu. Voilà, donc gars yi, loolu lañ leen indiloon, application yooyu noonu lañ leen indiloon, di leen jox di daje ci beneen vidéo, incha Allah. Di leen wax ngeen abonné te may ñu doole.